Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musloo ci saytaane, tudd màggu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko ba bépp naal bu mu am yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, suñu borom subhaanahu wa taala may ko kàttan ak wér ba mu defe ko nu kawe njortam te ànd ko njabootuk Sëriñ Tuuba ak taalibe yi. Mbokk yi, tey la talaata, yemook 15 ci weeru koor, waaye dëppook 21 ci weeru tubaab. Ngeen di ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye ci ni mu ko daan baaxoo di ànd ak yéen ci diiru weeru koor gépp. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu kàttan ak wér ba ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Ñu fas yéene di ànd ak yéen ci njariñ lu mag loolu nga xam ne mooy njariñal bismillahi rahmaani rahim, di turu màgg woowu nga xam ne mooy tur wi gën a jege borom bi subhaanahu wa taala. Ñu fas yéene ko ànd ak yéen, fas yéene lépp lu ci njariñ suñ borom subhaanahu wa taala boole ñu ko te may ñu ci ak dégg, te bu ñu ci mayee ak dégg ba noppi nag mu defal ñu ci ak topp. Mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim di tur wu am solo lool ci jaam bi, rawatina jullit bi. Mbokk mi, yow mi may déglu, foo ma mën a dégloo si réew mi ak bitim réew, maa ngi lay nuyu, di fas yéene jotal ci yow njariñ lu ma fas yéene bokk ak yow, muy turu borom bi subhaanahu wa taala di bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, yow mi am tawat joo xam ne tawati yaram la, te sabab bi nag di cat ak ay dëgër dëgër yu metti yoo xam ne dafa laal ci sag dund, ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne dafa laal ci sag dund, mu ne ma ngi lay digal nga daal di wut ndoxum taw mu jóge ci kaw asamaan si te bañ a jóge ci ay régol wala ab seng. Nga wut bool bu laab wala siwo bu laab, nga teg ko bu tawee ba sewet, nga tiim ndox ma jàng ca 300 bismillahi rahmaani rahim ak 13, muy 313, nga tafli ko ca ndox ma, nga sangoo ko. Mu ne boo ko defee, borom bi subhaanahu wa taala dina la dimbali ci cat. Lépp lu mu fekk ci yow dina ko dindi ba mu set wecc. Lépp loo xam ne daf ko fekk ci yow, loo xam ne yàqug làmmiñ la ak bët, suñu borom subhaanahu wa taala dina ko dindi, te bu ko dindee ba pare dana la ci musal. Mu mel ne njariñ lu am solo loo xam ne jaam bu nekk war na ko jéem a bàyyi xel. Ñu ànd ak yéen ci ñaareelu njariñal bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, yow mi nga xam ne aji liggéeykat nga, yow mi nga xam ne aji wutkat nga, yow mi nga xam ne aji denckat nga, mu ne njariñ ngi ni lu am solo loo xam ne war na laa yitteel lool. Mu ne nga bind benn bismillahi rahmaani rahim, tàqale arafi benn yoon rek nga koy def, tàqale arafi, jël kayit woowu nga lem ko, nga dugal ko sa dencukaay, moo xam muy sa poset, moo xam muy sa kalpe, moo xam muy sa poos wala muy sa coffre-fort, ba ci yow muy denc sax sa boyete or, mën nga koo denc ci fépp foo xam ne rek dencukaay la ci yow. Mu ne alal jooju dina gën a yokk te dana sëq, te waxtu wu nekk dina barkeel. Mu ne te xaalis boobu dina barkeel lool, te dina gën a yokk lool, te dina gën a sëq lool, te dina gën a am barke ci étape yu baree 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 bari yoo xam ne étape yu wuute la. Kon njariñ a ngi loolu lu am solo loo xam ne jaam bu nekk war na ko bàyyi xel. Ginnaaw boo ko dencee nag ba pare, da ngay tiim dencukaay boobu, jàng ci 30 bismillahi rahmaani rahim ak ñett. Kon wax ji nga dégluwaat ko bu baax. Mu ne boo bindee benn bismillahi rahmaani rahim joo xam ne dañoo tàqale araf yi ba pare, ba nga jël kayit googu nga lem ko def ko sa dencukaay, mu ne da ngay jël dencukaay boobu nag nga tiim ko, jàngaat ci 30 bismillahi rahmaani rahim ak ñett, nga tafli ko ca, bàyyi ca kayit ga. Mu ne suñ borom subhaanahu wa taala dina ko yokk te dana sëqal alal ji mu gën a bari lool, te dina ko barkeel lool, te yiw ak xéewal rek a cay topp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yàlla ñu Yàlla dimbali, defal ñu, defal leen, may ñu ak topp akuk dégg ci barke Serigne Touba Seexuna Seex Ahmad al Xadim. Ba suba ak jàmm.